Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ñu ngi ñëw gi ndek ci jéem a firi burdu ci faslu xaamis bi nga xam ni Oustaz Moustapha Ndiaye moo ñu ko tànnloo pour ñu def ko ci suñu kem kàttan ak suñu kem xamtaan rek ak xam-xam. Mel ni moom nag temps yëpp mi ngi ma ci topp parce que fan yëpp damaa nekkoon ci imtixaan Touba ci université Touba bi, ëpp na sax 5 jours. Démb laay doog a pare, ci laa ñëw nii. Te moom sañu ma ko teggindal, sañu ma ko gàntal tamit. Loolu moo tax rek. Te doon moom it mu doon ku baax koo xam ni daf ma sopp loolu ci xam-xam, man it ma sopp ko loolu ci xam-xam te naw ko. Waaw, ñuy daan def ay jëflante yu baax a baax, yu rafet a rafet a rafet te jekk ci cadre diggante Vélingara ak Goudiry. Wax dëgg Yàlla, yu ba yu baree baree bari daan nañ ko seq ci cadre daayira bi. Ah, ñu sàkkoon rek pour ñu firi faslu xaamis bi. Mi ngi wax nag ci al mu'jizat, al faslul xaamis fi mu'jizatihi sallallahu alayhi wa sallam, ci miracle yi nga xam ni moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan def. Am na mu'jizat, am na irhaas, am na karama. Irhaas nag ku nekk gul yonent moo koy def, waaye mu'jizat nag yonent nga koy def. Awliya yi ak aqtaab bi ñoom ñooy def karama. Mu mel Seydi Xaaji Malik wax na ko ca nuuni ya, ku nekkagul yenent li muy def lan la ak ku nekk yenent. Irhaas beeg mu'jizaat bi yëpp indi na ko, waaye karaama moom la nit Yàlla def ak aqtaab yi ak saalixiin yi. Waaw, mu mel ni kon juróomeelu bunt bi ci loolu lay wax, kemtaan yi nga xam ne yenent bi sallallahu alayhi wa sallam daan na ko def. Mu ni jaat li daawatihi l ashjaaru saajidatan tamshi ilayhi ala saaqin bila qadami. Nee na jaat dikk na al ashjaaru garab ga saajidatan di aji sujuud li daawatihi wuyu ji yoote wuyu ji woote yenent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nee na tamshi ma ngay dox moom garab gi ilayhi jëm ca yenent bi sallallahu alayhi wa sallam ala saaqin ci yeel bila qadami ci lu dul tànk. Maanaam datt garab gi ci boppam ni muy direekoo noonu di ñëw doon fekk yenent bi sallallahu alayhi wa sallam, moom lay melal noonu. Xam nga garab amul tànk mais yel la am. Saaq moom mooy kelco, mooy fii, mooy tibia. Ah, kon garab gi amul xadam mais saaq la am. Moo tax mu ne ala saaqin ci yeel bila qadami ci lu dul tànk. Xam nga li ñuy wax aadaabu xadaawul insaan, nit ku nekk am na foo xam ni dangay soxla sa bopp dem faj sa aajo bopp daal di ñëwaat. Mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam su musaana soxla boppam, ndeysaan, su musaana dem ca àll ba soxla boppam, su musaana soxla boppam dem ca àll ba, lépp lu mu musaana génn rek ndeysaan ci tedd ngaam ak yaram ak xam-xamam ak teeyam ak màggaayam ak jalaaliyaam ak jamaaliya bi yëpp, suuf si daka daan lekk. Ci lu mu musaana génne suuf si daka daan lekk. Nee na garab yi daka daan ñëw, dañ daan ñëw daan ko làq pour bañ nit ñi gis ko, parce que ku tedd la. Moo tax moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, parce que moom mooy ki gën ci nit ñi, gën ci yonent yi, gën ci ñëpp. Waaw, yal nañ Yàlla tas ci barkeem. Muy nag noonu garab gi di ñëw, moom lay mele nag mun ko jaa at dikk na al ashjaaru garab ga saajidatan di aju sujud li daawatihi di wuy woote yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nee na tamshi ma ngay dox moom garab gi ilayhi jëm ca yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ala saaqin ci yeel bila qadamin ci lu dul tànk. Nee na ka annama satarat, ba mel ni garab gi moom mi ngi rëdd sataran ab rëdd boo xam ni lima katabat bind na ko furuuha ay bànqaasam moom garab gi min badiil xatti ci gën gaa rafet bind bi laqami ci ab yoon. Maanaam ni garab gi daan ñëwee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam du ko suturaal su musaana suturlu. Nee na moom garab gi da daan rëdd ab rëdd bu rafet. Nee na rëdd bu rafet boobu mu daan rëdd da ko daan ñëw pour ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moom lay melal foofu. Nee na mi ngi mel ni nga jël règle di tracé, règle boobu ngay jël di ko tracé, ni muy jubee ak ni muy rafetee ak ni muy jubee. Ne noonu la garab gi def. Nee na beneen bi mooy mislul xamaamati anna saara saairatan taqiihi xarra watiisin fil hajiri xami. Nee na mislul xamaamati Beneen mujiza bi tamit nee na mislul xamaamati, nee na mi ngi mel ni niir wa, saa iratan, mu ni aju dox la moom niir wa, anna saara fu mu fa doxee moom yenent bi, fu niir wa doxee, fu yenent bi doxee rek, nee na niir wa day dox ànd ak moom. Nee na taqiihi di ko fegal xarrawati seen tàngooru jant bi, fil hajiiri ci diggu njoloor, xami ngir aar ko. Nee na yenent bi sallallahu alayhi wa sallam su musaana dox am na benn niir bu ko daan tiim. Nee na niir boobu daan ko tiim nag, fu naaj gi musaana tàng rek wala diggu njoloor bi ñëw rek, nee na niir woowu day ñëw di ko aar ci tàngooru jant beeg diggu njolloor bi. Beneen bi mooy mu ni aqsamtu bil qamaril munshaqi inna lahu min qalbihi nisbatan mabruratal qasami. Nee na aqsamtu giiñ naa man Bushri mabruratal qasami, gën ngaa rafetu giiñ, gën ngaa baaxu giiñ, gën ngaa dëggu giiñ. Nee na ci kan? Bil qamaril munshaqi, ay bi rabbil qamaril munshaqi, ci borom garab gi nga xam ni mooy aji xar. Nee na inna lahu ñeel na ko moom yenent bi sallallahu alayhi wa sallam nisbatan ak askanale min qalbihi ca xolam ba. Waaw, nee na xam nga yenent bi sallallahu alayhi wa sallam Yàlla xar na dënn ba am lam ca génne ci cadre lépp loo xam ni day tax nit ku du àgg ci boroomam, ci ay jikko yoo xam ni jikko yu rafetul la. Ñeen yooyu yëpp Yàlla dafa xar dënn yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daat koy dindi ca ba muy nekk xale. Nee na dënnam boobu mu xaroon nag ci la ko Yàlla fayee weer wa mu xar, parce que xaroon na dënn yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, xam nga yonent bi toog na fi yéeféer ni ko balaa ñu lay gëm faaw nga xaral ñu weer wi ñaar, li ñuy wax inshiqaaqul qamar. Xam nga moom la Serigne Cheikh doon wax naan inshiqaaqul qamar ci la ndof yam, ab nit nga naan ko xaral weer wi ñaar, inshiqaaqul qamar. Léegi ci kàttanu Yàlla, Yàlla may ko mu xar weer wi ñaar, benn xarit ba nekk ci kaw montagne ba, benn xarit bi nekk ci suuf. Nee na xar woowu nag mu xaroon weer wi, Yàlla daf ko fayee yenent bi parce que xaroon na dëndam. Moo tax mu ni inna lahu ñeel na comme yenent bi sallallahu alayhi wasallam nisbatan ak askanale min qalbihi ca xolob la, ca xolam ba. Ndax lan? Dënnam ba mu xaroon moo tax. Kon boobu ci mooy deuxième bi. Nee na ñaareel bi mooy xam wama xawal xaaru min xayrin wa min karamin wa kulli tarfin min al kuffaari anhu ami. Nee na wama xawaa làq na alxaaru xuntuma min xayrin ci ki nga xam ni moo gën ci nit ñi te mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wa min karamin ak ki nga xam ni moo gën a tedd, ku tedd ka te mooy Seydina Abu Bakr Siddiq. Nee na wa kullu tarfin min al kuffaari anhu ami. Nee na képp koo xam ne rek bokkan nga ci yéeféer yi ñëwoon ci xuntuma di seet Abu Bakar wala ngay seet yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rek, keroog sa bët gumba na. Waaw, lu su fekkee xef bu tuuti la sax mënuñu koo gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak Abu Bakar Siddiq. Kon muy ñaareel bi. Ñeenteel bi, beneen bi mooy nee na fos siddiqu, nee na ku dëggu ki te mooy yonent bi, nee na fil xaari ma nga ca xuntuma de. Nee na wa siddiqu dëggalkat bi te mooy Seydina Abu Bakar Siddiq, nee na fil xaari, nee na moom it ma nga ca xuntuma. Nee na lam yaruma, nee na dañu di nekk ca xuntuma. Nee na waxum ñoom yéeféeri yaquluuna ña ngay wax maa bil xaari min arimi, xunt mi daal amul kenn ku fi nekk. Waaw, xunt mi daal amul kenn ku fi nekk, parce que dem nañu, yonent baa ngi ci biir xunt bi, Seydina Abubakar mi ngi ci biir xunt bi, waaye ñoom ñi demoon sax ba na nga xam ne ñoo leen war yonent bi, seen suufu tànk yi ni mu daan fattaxee mi ngi dal ci bëtu yonent bi ak ci bëtu Seydina Abubakar, te gisuñu leen parce que Yàlla moo leen gëlëmal. Waaw, moo tax naan waxum ñoom day yaquluna ña ngay wax maa bil xaari min arimi, xunt mi daal kenn nekk fi. Nee na ñoom yéeféeri zannul xamaama wa zannul ankabuuta ala xayril bariyati lam tansuj walam taxumi. Nee na ñoom yéeféeri zannu jot nañu de ni alxamaama pitax mi daal lam taxumi nenul de ala xayril bariyati ci xunt ma nga xam ni fa la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekk. Nee na wa zannu tamit ña ngay ñott nañ de ni lam tansuj rabul de al ankabuuta Ki nga xam ni moom mooy jargoñ ba, ala xayril bariyati, ca xunta ma nga xam ne fa la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekk. Parce que ñoom ñëw nañu gis jargoñ bi nen, jargoñ bi lënd, pittax mi ñëw nen fa. Ñu naan ah, fii daal su fi Yonent bi nekkoon wala Aboubacar nekk fi daal, nee na pittax mi du fi nen, jargoñ bi dafay lënd, kon jënd kon lënd bi day yàqu, pare pittax mi day naaw, fii daal kenn nekk fi, nañ dem. Moom Bichri nee na wiqaayatullahi anat an mudaafatin min adduruuci wa an aalin min al utumi. Waaw, moom Bichri nee na wiqaayatullahi, kaaraanga Yàlla, nee na anat, nee na moo gën a baax wala moo gën an mudaafatin ci ay ci walis li Yàlla fulandi mina duruuci ci ay mbubu kon, wa an aalin te moo gën a kawe minal utumi ci ay tata. Nee na kaaraanga Yàlla daal moo gën te moo gën a baax te moo gën a doy walis li ñu fulandi ci ay mbubu kon ak ay tata yu kawe. Parce que nee na soo nekkee ci kaaraanga Yàlla, nee na mbubu koŋ yi nga xam ni moom la yéeféeri daan sol wala jullit daan ko sol suñu musaana xeex, parce que suñ leen musaana tiiree bari pistolet ci mbubb bi lay yam, parce que mbubbu koŋ bi weñ la. Suñu leen musaana dóor jaasi, jaasi di dugg parce que mbubbu koŋ bi weñ la. Suñu leen musaana dóor xeej di dugg parce que mbubbu koŋ bi weñ la. Nee na loolu kaaraange Yàlla moo ko gën te moo ko gën a doy. Nee na wa an aalin minal utumi, te nee na tamit moo gën a kawe tamit li nga xam ni moom mooy ay tata. Xam nga buur yi suñu musaana tooñ, suñu la musaana dàq ba nga ñëw ci sa kaw tata rek, yow kenn doot la laal, parce que moom mooy yow, kenn mënut la dara. Loolu lay expliquer nag, mu ni lii pare bi di rafet rafet, lu muy kawe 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 kawe, soo tooñee làqatu fa kenn du la gis, ak mbubu koŋ yi lim lay aaree ci guerre bi. Nee na kaaraange Yàlla moo ko gën a doy te moo ko gën a baax. Kon ñu dagg foofu première séquence bi balaa muy gàttaat. Waaw, ñu ñëw ci deuxième séquence bi. Nee na maasaama nii musuma teg ak dëhru jamono dayman jàngoro, dayman lu metti, dayman musiba, wastajartu bihi ma sàkkoo làqatu bihi ca yenent ba, illaa wa niltu li dul dama jot ca moom jiwaaran ab kaaraange minhu bu jóge ci yenent bi sallallahu alayhi wa sallam, kaaraange boo xam ne lam yu dami deef ko gotti. Maanaam Bichri nee na man daal jamono musuma teg daal torox tànge wala mu teg ma feebar wala musiba wala mettit, lu dul daal man dama làqatu ci ginnaaw yenent bi, te làqatu gu may làqatu ci ginnaaw yenent bi damay am kaaraange goo xam ni sax waxuma la sax dañ koy ñàkk ormal, mais dañ koy ormal par force. Ah, kon gis nga wiqaayatullahi anat an mudaafatin min ad-duru'i wa an ali min al utubi. Kon gis nga beneen bi mooy Bichri waxaat tamit ni walal tamastu xina daarayni min jaddihi ilastalamtu na daa min xayri mustalami. Bichri nee na walal tamastu, ah, musuma sàkku man Bichri xina daarayni koom-koomu àdduna ak alaxira, nee na min yadihi bi jóge ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ilastalamtu lu dul dama koo jot an na daa ab tab ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ni min xayri mustalami moom moo gën a ci kiy joxe dara wala nga koy maye. Waaw, nee na man daal mosuma sàkku dara ci àdduna wala ci alaxira loo xam ne jóge na ci Yonent bi, lu dul su ma ko sàkkoo Yonent bi daf ma koy jox ci façon boo xam ne ak tabe ga. Nee na mosuma gis ku mel ni moom. Kon Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy xayru mustalim, képp koo xam ne da ngay sàkk ci moom dara rek moom moo ci gën. Mu ni laa tunkiril waxya, nee na ah yow mi weddi, laa tunkiril waxya, lu weddi wax wi de, min ru'yaahu bu bàyyi ko ca géntam, inna lahu boo xam ne ñeel na ko moom Yonent bi qalban ci xolam ba, iza naamatil aynaani su ñaari bët ya day nelaw, lam yanami xol ba du nelaw. Nee na yow mi nga xam ne da ngay weddi, bul weddi wax yu goo xam ne ci Yonent bi, ci gént Yonent bi la jógee, parce que moom Yàlla defal na ko loo xam ne même su fekkee ñaari bëtam dañuy nelaw, xol ba du nelaw de. Waaw, Kon moom la mu gis ca gént ga rek loolu am. Waaw, mu ni wazaaka xiina buluuxin min nubuwatihi fa laysa yunkiru wala fa laysa yunkaru fiihi xaalu muxtalami. Nee na wazaaku lii lim la wax ci gént gi te nga xam ne moo jóge ci géntam, nee na dëgg la de. Nee na wazaaka loolu, nee na xiina buluuxin min nubuwatihi mooy waxtu ba nga xam ni ca la koy Yàlla di jox nubuwa ga. Gént ga lam ci gis loolu moo am de. Nee na fa laysa yunkaru, kon yow bul wedd de, bul nekk du wedd mukk. Fiihi ca loola xaala muxtalimi ci jamono ba Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di gént. Kon bu ko weddi, parce que loolu muy gént mooy dëgg, parce que Yàlla moo ne ko wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Te moom la Yàlla wàcce téere bi nga xam ne moo gën ci téere yi pour mu régler ci problème mu jullit yi te teg leen ci aw yoon bu leen yóbbu aljanna. Ah, moo tax mun ko fa laysa yunkaru fiihi, bul weddi loola de, gént googu. Nee na xaal ruya googu bu ko weddi de, xaalu muxtalimi ci jamono ba nga xam ni ci lay géntee, bu ko weddi. Ah, Bushiri demaat ni tabaarakallahu, Yàlla màgg na, tabaarakallahu, gàcce ngaalaama Yàlla. Nee na maa wax yu, nee na déet wax yu bi muktasabin doo loo xam ne dañ koy fàggu de. Nee na waxu kenn du ko fàggu, Yàlla daf la koy may rek li jiitu sab juddu, mais wax yu kenn du ko fàggu. Kon gis nga, nee na tabaarakallahu, jaaraama Yàlla, wala Yàlla màgg na, maa wax yun déet wax yu bi muktasabin doon loo xam ne dañ koy fàggu. Wala nabiyun, amul benn yenent boo xam ne bu muttahami dañ koy tuumal ala xaybin ci kumpa, amul. Waaw, parce que yenent yi liñ daan doon ay yonent, am na yenn yoo xam ne daaw ñu ko def, daaw ñu ko gis, mais Yàlla rek moo may yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muy gis loo xam ne benn yonent daaw ko gis. Moo tax wax yi moom rek la ko jox. Moo tax mu ne wala nabiyu, amul benn yonent boo xam ne bi muttahami dañ koy aji tuumaal ala xaybin ci kumpa, déedéet, parce que ñoom dañ daan bàyyi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xel. Ah, mu ni kam abra at, bari na lu mu wérale raaxatuhu ténqam ba moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wasiban ci jàngoro bi lam si ci laal, du wasaban, wasiban la, mooy fi almarad. Ah, kon moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na kam am abra at, bari na lu mu wérale raaxatuhu ténqam ba moom yonent bi wasiban jàngoro bi lam si ci laal. Parce que ku musaana am lu lay métti, yonent bi su jëlee loxoom yu tedd yooyu teg ko sa kaw rek, la lay métti daal di sedd. Kon cadre boobu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam faj na ci ay nit ba tey. Mu ni wa at laqat, bari na lu mu boyele araban borom aajo, nee na min ribqati lamami, nee na ci feebaru saddum jinne. Maanaam bari na koo xam ni dafa amoon problème mu bopp, ñu ne jinne du koo dugg, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rek la problème ba. Waaw, ñu ne amoon na benn xale bu jigéen boo xam ni ndeysaan doom ji jinne daf ko jàppoon, mu ñëw indil ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, ba mu ko indilee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi daal di jël tenqam yooyu teg ko ca biir ba, nee na biir ba génne lu mel ni jirwu. Jirwu mooy xaj bu ndaw. Waaw, gis nga, moo tax mu ni kon wa at laqat araban min ribqatil lamami, bëri na lu mu boyale fajale boroom aajo ci feebaru rëccum xel. Waaw, koo xam ne jinne daf ko dugg mu dof, bari na lu mu ko faj. Kon loolu tamit ci kéemtaan yi la bokk. Nee na wa axyati sannata saaba daawatuhu xatta xakat xurratan fil ansiru duhumi. Nee na wa axyat, nee na dundal na daawatuhu ñaanu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Lan la dundal? Asannata saaba, atum bekkoor. Nee na xatta xakkat, nee na ba atum bekkoor moom mujj, nee na xurratan lekk lu neer, nekk lu leer, fil ansiru duhumi ci jamono yi lëndëm. Xam nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da daan fekk at moo xam ne dafa bekkoor, su ñaanee Yàlla def atum bekkoor ma neex neex goo xam ni day jaaxal nit ñi. Waaw, parce que dafa am benn waay bu ko fekkoon ca minbar ba moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muy xutba. Waay ji ñëw ni ko yaa rasulallah, halakatil amwal wan qataati subulu Fad'ullaha an yuxisna. Mun ko yaa rasulallah, ñun di suñu alal yépp dem na, suñu yoon ñëpp dog nañu, ñaanal Yàlla mu musal ñu, ñaanal Yàlla tamit mu dimbali ñu taw bi ñëw. Neen fu mu waxee loolu rek, ñeent bi daal di génne tàllal ñaari loxo yi ci kaw asamaan si ni allahumma axisna, allahumma axisna, yow Yàlla xettali ñu, yow Yàlla xettali ñu. Nee na ba mu ko waxee ñaari yoon avant muy dugg ci ñetteel bi rek, nee na asamaan ci commencé xiin, taw bi commencé bari. Waaw, loolu lay melal foofu nag, mu ni wa ahyati sanata shaba da'watuhu xatta xakkat xurratan fil ansuru duhimi. Mooy loolu. Nee na wa ahyat, dundal na moom yonent bi, moom ahyat dundal na, kan moo dundal? Daawatuhu, ñaanu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, asanata shaba, muy atum bekkoor. Nee na xataa xakkat, nee na ba xataa xakkat, nee na ba at ma mujj nekk xurratan leer fil ansuri duhumi, ci jamonoy lëndëm. Ah, nee na loolu naka lañ ko mën a melale? Nee na mi ngi ko defee bi aaridin, ci niir woo xam ne jaale tabe na lool, aw xilta ba nga njortu sax ni albitaaxa xurya bihaa nekk na ca at ma. Nee na saybun am yol minal yami bu bàyyi ko ca géej ga, aw saylun wala mu nekk aw yol ba tey minal arimi bu bàyyi ko ca fay ndox yi di taaju, te mooy bassin ba. Waaw, mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci lan la mel lool? Mi ngi mel ni daal ab niir boo xam ni daal tabe na lool ba nga njortu sax ni xurya daal ca jamono booba dafa feesoon doll ak ndox. Say moom lañuy wax yol, mooy day mbax mi day baree bari fu nekk di ball. Nee na say bun dafa mel ni yol daal minal yemi bu bàyyi ko ci géej gi. Nee na at moom, nee na aw saylun wala mu mel ni yol tamit minal arimi bu bàyyi ko ca bassin ba. Ah, lii lañ woon nañ ko jéem a ilqa rek, incha allah. Li ci dëng rek ñu jubbanti ko. Ustaaz moo ñu tënk rek pour ñu def ko, mais ñun ay taalibe lañu, ay ndaw lañu yuy sàkku xam-xam rek, mais moom mën na ko def. Am na tamit yeneen ustaaz yoo xam ne ñoo ñu raw fuuf, ñun moom ay toleymis rek lañu. Waaye nag atamanna an akuna aliman insha allah yawman ma mislakum. Rabbana la tuaxizna in nasina aw axtana. Rabbana wala taxmil alayna isran kama xamaltahu ala allazina min qablina. Rabbana wala taxmilna ma la taqata lana bi, wa'fu anna waghfir lana warhamna, anta mawlana fansurna ala alqawmi alkafirin. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.